Asalaamaaleykum chers internautes 313 digital, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax, di leen jaajëfal ci ni ngeen ñuy toppee à chaque fois ci suñu ay programme. Comme ni ngeen ko xamee nag, au cœur du débat, à chaque fois rek bu actualité taxawee, dafay daal dem ci nit ñi, daal di waxtaan ak moom. Tey nag mère Aïda bokk ca Magi Pastef, moom la ñu daal di dalal, fas yéene seq ak moom waxtaan. Te rek dañu waxtaanee ci actualité yi nga xam ne ñoom ñoo gën a fës, rawatina ci mbirum Ousmane Sonko ak décision bi nga xam ne juge Sabassy daal dina koy jël, ak recours ba nga xam ne des avocats de l'État ña ngi ko doon annoncé, ak mbir ya nga xam ne daal xew na ca biir audience bi ak lépp. Dinañ ko daal di tënk rek, daal di koy waxtaanee. Waaye balaa waxtaan bee door, dama koy daal di jox kàddu gi rek mu daal di nuyonteeg ñu ñuy bàyyi xel. Mère Aïda, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay bu baax. Maa ngi wax auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Di la fay, Ndeya. Di nuyu waa 313 digital. Di nuyu suñu mbokk internet yëpp yi nekk Sénégal ak yi nekk bitim réew. Di nuyu waa Sénégal. Di beral nuyoo nag sama waa parti ñi may àndal. Di beral nuyoo boo xam ne nag exceptionnel, sama leader muy le président Ousmane Sonko. Di ko ñaanal jàmm ak salaam. Du nuyu bokk Sénégal yëpp daal.
Voilà, merci beaucoup maman. Nuyu bi am na solo bu baax a baax. Di la jaajëfal bu baax ci li nga ñu yombal bi les interview. Di jaajëfal mbokk internet yi nga xam ne ñu bàyyi xel fii nii ci biir réew ak bitim réew aussi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax. Comme ni ma ko waxee tantôt, actualité bi dañ koy daal di door rek ak décision bi nga xam ne juge Sabassy daal dina koy jël à l'encontre de Ousmane Sonko. Est-ce que décision bi indiwaat Ousmane Sonko ci liste électorale bi bett na la wala bett la?
Waaw, maa ngi balaa may wax ci décision bi, maa ngi sant Yàlla bu baax. Di julli ci yonent bi alayhi salaatu salaam. Di beral cant nag le juge Massamba Faye, nga xam ne jël na décision historique.
Sabassy
Waaye nag loolu rek la ñu am yaakaar ci ay magistrats. Dañu juddoo ci réew mi, màggee ci réew mi, jànge ci réew mi. Am niveau boo xamee ne nit yi war nañu am ci ñoom yaakaar, surtout ce sont des agents assermentés. Mu tey def décision boo xamee ne macha Allah redorer na blason wu Sénégal daal. Donc ñuy sant nag ci décision bi bu baax. Betteel gi ngay wax nag bettuma, ndax ñun toujours ci dëgg rek la ñu ne. Ñun ci dëgg rek la ñu nekk. Ñun xam nañ ne ci dëgg la ñu nekk, Ousmane Sonko ci dëgg la nekk. Lii ñu ko def yépp, ñun dañu jàpp ne injustice la. Suñu gisee nag ku ko remettre dans ses droits, dañuy wax rek alhamdulilahi rabbil alamin.
Mais nekk na décision boo xam ne ñu ci bëri xaaruñu ko woon, ndax dañoo wax ne Ousmane Sonko ak la justice, loolu mën naa ne à chaque fois bu demee ci mbirum yoon rek moom la ñuy daan, mais pas ki nga xam ne moom la fa yóbbu. Kon tey suñu demee tey juge Sabassy Faye jox ko dëgg, loolu tamit nekk na mbégteel boo xam ne def na ko ci ñu bëri sax ci askanu Sénégal.
Waaw, xam nga jaaxle woon moo am ci Sénégal rek. Ndax Ousmane Sonko tam xanaa am na côté boo xam ne war na mën a am raison. Wax dëgg Yàlla, un intellectuel bu toll ni moom, am na loo xam ne bu ko defee, ñu lu mu yëngal rek ñu ne du noonu. Ah, dina metti ñëpp. Waaye ñun xam nañ ne li ci noonu ak li ci dul noonu. Mais dañu nekk en agent di en personne disciplinée, en bon sénégalais. Lu ñu indi rek, on prend acte. Mais du doon lu ñuy neex. Lii nag moom Samba si Massamba si Faye.
Sabassy.
Samba si Faye. Wax dëgg Yàlla, ant delloosi na xel yi daal. Dalalaat na suñu xel, wan na ne daal ci biir magistrature bi am na ñoo xam ne vraiment mën nañ ci ñoom am yaakaar ci ñoom. Ndax li ko suma leader di waxee rek, nee na ñëpp amuñu problème, ñu bari dañoo baax, te majorité bi sax gëm na ne danoo baax. Mais ay sénégalais lañu. Il faut ñu baax. Ndaxte seeni mbokk rek la ñuy jugé. Day seen métier nag nu ñu def autrement. Waaye comme des agents assermentés lañu. Ah, bu ñu jugé rek dañuy gëm ne loolu dañ ko def seen aqulaay taala.
Mais ñu voilà waaye. Voilà, ñu gis ne. Ñëwal.
Jugement démb bi nag am na ñu mu bett. Wax dëgg Yàlla, ñu bari bett ne la, dañu yaakaaroon ne rek dañu koy salfaañee rek continuer. Mais nag léeg-léeg Yàlla dugal loxoom. Ñu naan la main de Dieu daal moo yegg si. May ñu ndam nag, ñuy ñaan Yàlla, Yàlla ñu jikk.
Voilà, mais Ousmane Sonko, ñu gis ne fii ci Cour suprême am na recours bu mu fi dugaloon pour la moo waral DG bañ ne du ko jox fiche de parrainage, mais ñu gis ne boobu da koo daal di ñàkk, parce que dañoo daal di jox dëgg DG ci li nga xam def na ko. Tey su ñëwee juge Sabassy Jël décision boobu li, est-ce que jàppoo ne appareil judiciaire bi nga xam ne ku utilisé contre Ousmane Sonko moom moo fa tegu woon?
Ah waaw, loolu la ñuy mën a gëm, waaye xam nga ne Cour suprême, ñun ñëpp ñu nga fa woon.
Waaye yow de.
Mariam Diop Gueye, li mu wax dafa jox dëgg Ousmane Sonko. May koy remercier nag, di ko féliciter en passant. Mu confirmer ne góor baax na, jigéen baax na. Mariam Diop Gueye sagal na jigéenu Sénégal. Moom tey jii référence yi fi amoon, ñuy wax Aline Sitoé Diatta, les femmes de Nder, Ndate Yàlla, ku mel ni Maam Jaara Bousso, Maam Fawade Wele, ñoom mottali na leen, ndax dafa def aqulay taalaam. Wax dëgg ba mu ko waxee, ñëpp danoo bëgg, waaye ba ñu indilee la ñu indilit, en bon citoyen rek dañu ko accepter rek dem. Jàpp suñu njàmbur. Waaye nag xam nga la kooku wax foofa, moom la Samba si ma la ca Ziguinchor rek dëggal. Ma Samba si dëggal. Juge bi nekk Ziguinchor.
Monsieur Faye, juge Faye.
Juge Faye. Li mu wax ca Ziguinchor, moom rek la Mariam Diop Gueye waxoon fii ci Cour suprême. Kon nag foog naa ne bu ñu xoolee ñaari wax yi, war nañ xam ne dëgg fi mu féete dinañ ko war a xàmmee.
Voilà, war nañoo mën a xam dëgg fi mu féete, mais ñu demaat foofu noonu ci Ziguinchor ak li fa xew. Ñu gis ne jour procès bi am na maanaam ambiance wala dafa mouvementé ci côté ci audience bi, parce que dem nañ ba ci biir, gis nañ ne audience mi ngi doon déroulé comme il se doit, mais ñu gis ne benn instant am benn poste boo xam ne amaana moo jaxase mbir yi, muy li Madiambal Diagne wax que ne dafa am benn juge bi, frère am mi ngi liggéey ci mairie bu Ziguinchor, maanaam adjoint la foofule. Ñu gis ne les avocats de l'État jël loolu le def ko comme argument, bëgg a récuser li nga xam mooy juge bi. Est-ce que loolu jàppoo ne ñàkk argument wala ñàkk argument moo waral ñu langaamu ci la nga xam ne mooy boobule poste bi Madiambal Diagne def?
Ah, Madiambal de moom yàgg naa jàmba. Madiambal yàgg naa jàmba de. Lépp lu jëm ci Ousmane Sonko rek, bu sañoon du doon jàmm, waaye Yàlla nag mooy jàmmal. Te nekk kenn ku ci ne war ngaa gëm ne Yàlla mooy borom taw bi. Soo bëggee ngóor mu taw ci kawam, boo bañee ngóor mu taw ci kawam. Ousmane Sonko deful dara Madiambal Diagne. Xëy na ay intérêt lay défendre, moo tax mu toog fii di yónnee ay tweet. Mais dama yaakaar ne de bons avocats waruñoo xaar tweet pour défendre seen candidat, seen leader, c'est ou bien seen client. Ñoom les avocats là du sax leader la ñu, waaye ay client la ñu am boo xamee ne moom la ñuy défendre, muy état bi. Waruñoo xaar ay tweet pour défendre kenn, war nañu jël seeni disposition yépp pour mën a défendre seen dossier. Léegi nag boo amul ay éléments yoo défendre, di xaar ay tweet, ah, mi ngi noonu de, doy na waar. Man yaakaar naa ne avocat warul xaar tweet pour défendre client.
Les normes.
Comme mi ngi défendre état bi. Te comme ni ko juge bi waxee, kenn ku ne bind nga say document yónnee. Mënoon nañu basé rek ca la ñu bind pour défendre seen client. Mais di xaar ay tweet daal mooy xel mu ngeer.
Voilà, xel mu ngeer. Ok.
Xel mu ngeer.
Ndax bu ñu dégg basé woo ci tweetu Madiambal Diagne bi, parce que moom El Hadj Saliou Faye la wax. Alors que ki nga xam ne moom moo nekk adjoint ca maire bu Ziguinchor, El Hadj Sayer Faye la tudd. Kon buñ gisee avocat yi la ngaamu ci El Hadj Saliou Faye, kon moo leen wan ne que ni voilà.
Doolee jeex Sayer ak Saliou sax indi warul woon indi coow li yëpp. Des avocats war nañu jël seeni disposition yëpp bu ñuy ñëw xam li xew. Ñu indi coow la tam ak Madiambal Diagne ñoo deful seen liggéey rek normalement. Waaye kooku du mbokk benn parti. Dañu ne su fekkee ne juge bi mbokk la ci benn parti bi wala am na yenn lien yu proche. Mais parti bi ñaari parti la, Ousmane Sonko la ak état bi. Juge bi, est-ce que mbokk état bi la? Est-ce que juge bi mbokk Ousmane Sonko la? Foofu la ñuy war a poser question bi. Madiambal daal jàmm la bëggul ci suñu leader. Boobu ba tey loolu lay dox suba, ngoon, guddi. Bëgguma sax yàgg ci ay waxam, ndax ñëpp xam nañ ni mu demee. Ñun daal ñu ngi ci sunu ni ñuy dérouler sunu programme d'activité, ci loolu la ñu nekk, gëm ko te di ko def.
Mais ban ambiance wala nan ngeen gisee wala nan ngeen adopté wee li nga xam ne moom mooy nouvelle bi ba ngeen ko jotee que ne juge bi réinscrire na Ousmane Sonko wala indiwaat na Ousmane Sonko ci li nga xam ne moom mooy course électorale bi?
Waaye ñun doute bi ne woon suñu esprit rek, dina am ak du am bi. Jóge ci seen côté. Waaye ñun mësuñu am benn doute ne suñu leader moo nekk ci dëgg. Ndax dindi nit ci liste électorale dafa am critère, am cursus boo war a jaar, am noo war a doxalee ba def ko. Y a des normes. Mais xëy jékki-jékki rek ne dindi nga nit, joxoo ko notification bi, ndax radiation c'est personnel.
Effectivement.
Comme une radiation nag elle est personnelle, soo ko defee nit ki da nga ko koy dem joxe.
Non, buñ ko joxee, est-ce que contumace ba dina amati sens?
Waaw, ñoom nag, ñoom ngay poser question boobu. Ñoom li ñuy daw ci contumace bi, ndax ñun, est-ce que contumace sax am na réellement? Ñoom ñu ngi ciy wax guddi, bëccëg, suba, ngoon. Contumace mooy gisoo nit ki, déggoo ko. Mais même bañ koy defal jugement bi, mu ngi woon seen ay loxo. Du ñoo ko jàpp ci yoon bi ba muy jógee Ziguinchor di ñëw. Dugal ko ci biir oto bi, foto ko. Génne ay éléments, wane ne jàpp nañ ko, mi ngi ci sunuy loxo. Nangu ay bagaasam, yóbbu ko këram, encercler ko. Kon kooku réeru la ba nga naan dafa nekk contumace. Ku nekk ci contumace mooy xamoo fu mu ne, gisoo ko. Mais ñoom xamoon nañ fu mu ne. Xanaa dañu defoon lu leen neex, jaay doole bi. Waaye nag Yàlla rek moo am doole. Yi ci des yëpp ay essai la rek. Mais borom doole ji mooy kun.
Voilà, mais bu ñu gis ne ñi nga xam ne ñoom lañu jàkkaar lool, ñoom suñu sañoon Ousmane Sonko dem ci élection. Sànq yaa ngi koy da nga koy tudd, mooy ci wàllu contumace, parce que Ismaïla Madior Fall mi ngi doon wax ni article 29 moom moo tënk Ousmane Sonko ba mun da bañ rajee ko ci liste bi, parce que dane képp koo xam ne nekk nga en état de contumace, kooku munoo bokk ci ay élection wala munuñu laa inscrire ci liste électorale. Est-ce que jàppoo ne langaamu foofu noonu, ñu langaamu foofu noonu rien que pour empêcher Ousmane Sonko mu participer ci les élections, parce que gis nañ ne code électoral bi nga xam ne am na ko moo tax ñu daal di wax li ni mel?
Sama waa ji daal, Sonko yaa bo borom jamono. Dañ koo ñemeñul rek. Coow li, coow li, coow li, dañ koo ñemeñul. Comme ñoom nee nañ Ousmane Sonko kenn gëmatu ko, amul kenn, nañ ko bàyyi rek mu bokk. Waaye xëccoo beeg langaamu beeg yooyu ñuy def yépp pour bañ mu bokk rek la. Waaye incha Allah, ci kantanu Yàlla, bu dee ci droit rek la ñuy taxaw, ci justice rek la ñuy taxaw, dina bokk ci kantanu Yàlla. Ndax deful lu tax du bokk. Ñi nga xam ne ñoo koy juger tamit, génnee guñ fi un jugement définitif bu war a confirmer du bokk. Amul benn jugement définitif. Ñoom jàng nañu, ñun jàng nañu. Nous avons de grands intellectuels, ñoom tamit de grands intellectuels ñoo nekk ci seen biir. Xam nañ ni mu demee. Ismaïla Madior bu waxee ne contumace bi c'est définitif, dugg na fi génn, dellu siwaat ne waxu ko barki démb rek moo ko wax ci rajo yi. Kon nag mu ne amoon ko, ñoom dañuy hésité, waaye ñun hésité wuñu. Xam nañ ne contumace ba jeex na bu yàgg. Buñ la jàppee jeex na. Ñoo ko gën a xam ñëpp. Ñoom ñoo ko gën a xam.
Kon loolu moo tax mënuñ joxuñu ko mai à mai li nga xam mooy notification bu dem yóbbu ko ci préfet.
Day confirmer contumace bi ne jeex na, moom la ñuy bañ. Xam nga ñoom dañ ciy jiixi jaaxa naan am naak amul, jeex na ak jeexul. Mais confirmation bi tey jii total moo doon ñu jox ko kayit bi ci loxoom. Waaye joxuñu ko ci loxoom. Loolu moo indi problème bi. Bëgguñu ko joxit ci loxoom, ndax ñoom xam nañ fu mu ne. Xam nañ fu mu ne. Di wër wëraloo, dem këram, dem gardien, dem fii, ñu nga Ziguinchor, ña nga Dakar, ma nga hôpital principal. Xam nañ ñu war a def voie juridique bi ni mu wax noonu la ñuy joxee koo xam ne da nga nekk ci loxo les liens de la kii. Ah, lien judiciaire bi boo ci nekkee ñu jàppale nga nekk ci prison ba. Bu ñu lay jox kayit, xam nañ fu ñu war a jaar. Bu ñu demee ca responsable ba, greffe ba nekk ca prison Sébikotane bi, jox ko këyit bi, mu defal leen décharge, Ousmane dina ci jot. Waaye joxuñu ko dara et c'est personnel. Ñu bëgg nekk ne notifié nañ ko, notifié, ana notification ba? Comme notifié wuñ ko dara, ñun gisuñu dara, dégguñu dara. Ñoom li ñuy bañ nag ba bëgguñu ko jox, ñoom li ñuy poser question bi.
Mais ñu gis ne depuis 2021 ba 2023, Ousmane Sonko, procès sur procès. Waxi justice ak Ousmane Sonko. Loolu ñu gis ne depuis boobu ba léegi, Ousmane Sonko, état bi aussi, Ousmane Sonko ak régime yi, maanaam on dirait que ne c'est maanaam la candidature d'Ousmane Sonko qui dérange actuellement.
Waaw, loolu kay xam nga ko, ça dérange, ndax xam nañ ne ñun bu ñu duggee ci bureau de vote yi, ñu fekk fa photo Ousmane Sonko, 8 heures du matin bu ñu ubbee bureau yi, bu 10 heures yi mën nañ koo tëj, ndax foo yem dootu fa des. Gis nga Ousmane Sonko, militant bi di tëbaka dal suñu compagnie gii di ànd ak moom, ñi nekk ci biir kër yi ñoo ko ëpp. Ñun on fait le tour du Sénégal, di dem ci kër yi, di seeti ñëpp, di waxtaan ak ñëpp. Mais kër goo dem dañ leen naan: "Toog leen noppali ko, ñun dañu sonn. Jarul sax ngeen di campagne. Ñun daal ñu ngi suñuy carte d'identité, ñu ngi toog jàpp sa njàmbur di xaar. Bu leen sonn." Ñoom ñoo leen gën a xam, ñoom ci boppam, ñoom ci seen bopp ñoo la gën a xam réalité boobu. Moo tax ñu bëgg a téye Ousmane Sonko. Mais Yàlla Karim.
Voilà, Yàlla Karim. Ba léegi rek ñu continuer waxtaan bi. Yéen nga xam ne nañuy bàyyi xel, continuer leen di like li nga xam ne moom mooy vidéo bi bu baax a baax ak di ko partager aussi. Yéen a ngi ci Au cœur du débat. Tey nag ki ñu dalal du kenn ku dul Mère Aïda, bokk ca Magui Pastef. Tey nag nañ si ko waxtaan ci mbirum Ousmane Sonko moom mi. Mais ñu ñëwaat ba léegi un peu ci waxtaan bi, que ni juge bi indiwaat na Ousmane Sonko ci course électorale bi ngir mu mën a bokkat ci li nga xam mooy mbir mi li. Mais dañoo gis ne les avocats de l'État.
Ba léegi tamit ñoom bàyyiwuñ, parce que ñoom jàpp nañ ne ni situation bi déroulé, ni audience bi déroulé, lépp jaarul ci yoon. Léegi di ko nag ñoom dañoo prévoir dugal li nga xam mooy recours fii nii ci Cour suprême.
Waa ñoom de magrande. Ñoom saa yu ñu demee ñu ne gagné nañ ñu, ñu toog jàpp seen njàmbur. Ñoom loolu la ñuy wut. Recours nag am nañ ci droit, mën nañ ko jaarale, mais le recours là n'est pas suspensif. Comme le recours n'est pas suspensif, nañu bàyyi ñu jël sunuy Sunuy fiche de parrainage, dem doxali sunu parrainage, procédure bi continue.
Fichier.
Lu ñu yoon may rek ñu jël. Ñun dañu discipliné. Ñoom nag nañu discipliné, accepté nag la décision de justice, ñu accepté ko. Gis nga, nit dafay lii, dafay gëm dogalu Yàlla.
Day nangu,
Day nangu lii la Yàlla dogal fi ñu toll nii. Am nañ droit nag def recours, ndax ñun tamit vraiment ñun ay républicain lañu, ay démocrate lañu. Li leen yoon may, am nañ droit def ko, waaye ñu de li ñu yoon may war nañ ko accepter.
Voilà, mais ñu gis ne juge Sabassy, parce que bien vrai que ni am na ci ñu bëri ñoo xam ne xàmmewuñ ko woon, ràññewuñ ko woon bu baax, mais en 2019 gis nañ ne procès ki nga xam mooy Abdoul Mbaye, moom moo def nga procès bi, moom ak ki nga xam moom mooy son ex épouse, moom moo relâché ki nga xam mooy Abdoul Mbaye. Après 2019 lañ ko daal di yóbbu foofu noonu ca Koungheul. Ñu jëlee ko Koungheul 2023 bi, yóbbu ko foofu noonu ci Ziguinchor. Ñu gisaat mu dal ci ki nga xam mooy Ousmane Sonko, ba li nga xam ne maanaam régime actuel bëggoon na ko, Sabassy Faye ñëw na yàq lépp. Est-ce que jàppoo ne main de Dieu bi nga doon wax sànq ne moo lal ci mbir mi li? Parce que Ousmane Sonko dañuy gis ne à chaque fois ci ay procès dafay am ay nit ñoo xam ne daf leen, maanaam nit ñoo xam ñoo koy acquitté ci lu bëri. Maanaam ñooñu noonu bu ñu maanaam bu ñu waxoon contre moom, mën naa ne li ni mel kon du am lu baax. Lan na nga mën a jàngatee li ni mel daal?
Dëgg rek moo fi ne. Le juge Faye daal xamul Ousmane Sonko, Ousmane Sonko xamu ko, mais ñëpp wax nañ ne nitu dëgg la, nee nañ nitu ku gëm Yàlla la, nit ku crédible, ku am ay vertu la. Wax nañ ay lien ca juddoom. Gis nga, lu réer ci juddu feeñ ci jikko. Wax nañ fa mu bokk, wax fa mu jokku, ba fa mu dëkk sax. Coow li démb bi ñu bare, nee na nit ñi dañ koy jaawale ak imaam, ndax mi ngi ci diggante jàkk ji. Ku ragal Yàlla rek, xalaat tëraayu bàmmeel, looy def di nga ci def sa aqulaay tàllaa. Man gëm naa ne dafa def jugement bi en âme et conscience, respecté na serment, sédd na ci Yàlla, sédd ci xoolu Ousmane Sonko wala keneen, dëgg rek la doxal. Ndax man dew ma ca procès bi, bëggoon naa dem, malheureusement ma am empêchement. Mais nee nañ am na ku doon wax ca saal ba te di supporter Ousmane Sonko, da ko dàq ci saasi. Bu fekkoon ne tey jii ku far la, bu kooku def du ko faale, day def sourde oreille. Mais dafa ne ko wax loolu, ñu ne diw la, ñu wan ko ko, mu ne na génn. Kon nag mi ngi doxal normal. Kuy doxal normal nag, bu génnee lu normal dañ koy accepter. Décision de justice daal dañ koy appliquer, respecter ko. Loolu mooy dëgg. Surtout ñiy demander nañu respecter les institutions. Bu dalee seen kaw rek, dañu war a comprendre nag ne wax dëgg Yàlla seen tuur ñëw nañu nangu.
Ok, mais suñu gis ñuy ŋaañ ki nga xam ne mooy juge Faye ci décision bi nga xam ne jël na ko, parce que l'agence judiciaire de l'État ñoom ñu ngi doon ŋaañ juge, décision bi nga xam ne juge bi jël na ko, parce que nee nañ tegu ko ci wàllum yoon, tegu ko ci wàllum loi. Te alors que maanaam wàllu parenté boobu noonu ñuy wax foofu noonu, gisoon nañ ko aussi ci Cour suprême. Mais pourtant ñeen ñi nga xam yéenay waaye Ousmane Sonko, dégguñu leen ngeen wax ci loolu. Kon tey su amee loolu ñu wax ko ñoom, est-ce que jàppoo ne dañoo bëgg a salteel, on peut dire, victoire bi nga xam ne Ousmane Sonko am na ko avec la justice?
Ñun xam Ñun xam nga ñun dañu am grandeur.
Ci la justice, autant pour moi.
Ñun am na détails yoo xam ne duñ ko gérer. Daf ñuy tardeel. Ñoom bu ñu fi nekkee di gérer détail, mbokk ak du mbokk, ay détails la rek. Bu ñu gañe woon, du ñu wax ne mbokk la. Bu waa ji bu ñu yeggoon rek mu ne non, li ngeen waxee dëgg, dañu def ci Cour suprême. Kon ñoom du ñu wax lii. Nañu accepter nag li nga xam ne mooy réalité bi am. Décision bi daal nañ ko accepter, respecter ko, def nag seen recours, am nañ ci droit. Li leen yoon may nañ ko def, mais nañu respecter tam li yoon santaane. Li yoon santaane mooy décision bi c'est pas suspensif, nañu jox suñuy fiche de parrainage ñu dem. Te it sunu secrétaire général, nga xam ne il a la confiance totale de notre leader, le président Ousmane Sonko, muy Ayib Daffé. Muy ko am fulla, ko am personnalité. Ñu ni tamit ñi bokk ak moom kuréel wóolu ko, gëm ko, xam nañ ne am na fulla joo xam ne dina jëli fiche yi le plus rapidement possible.
Effectivement, loolu la xamle moom Ayib Daffé, parce que mi ngi wax que ne du yàgg dara dina dem jëli li nga xam mooy fiche, parce que ñoom ak avocat yi ñu ngi ciy liggéey pour mën a jot li nga xam ne mooy fiche yooyu lay.
Waaw, loolu da lay confirmer rek ñun ci yoon la ñu nekk. Ñun déggloo mu nekk avocat yi. Bu ko neexoon xëy rek dem ne loolu la juge bi wax, mais ñun du ñuy jaar toujours dans les normes.
Dañuy jaar ci chemin bi nga xam ne moo normal. Ñu àndal ko nag ak gëm Yàlla, dem doxi ko. Ba ñu waree dem Ziguinchor déglu ji, dem nañ déglu ji. Xam nga ñoom bu ñu demee ba naan Ousmane Sonko dëggul, dëkkul Ziguinchor, fa la wax jeexee.
Voilà, côté boobu le.
Xam nga ne bu ñu naan Ousmane Sonko dëkkul Ziguinchor, fa la wax jeexee. Foo nekk maire d'une ville, sa yaay nekk fa, sa bàmmeelu baay ne fa ak say mbokk ñëpp nekk fa, nga dëkk fa, di fa dem guddi bëccëg. Boo toogee fi 10 fan, dem fi am fa 20 fan, di dem ak a ñëw, ñu ne dëkkoo fa. Léegi fan la ni dëkk? Naka la nit di nekkee meeru dëkk te ñu ne dëkk fa, nga am fa kër goo ne, sa baay ne fa, say mbokk ne fa, ñëpp nekk fa? Ñoom dañu war a arrêté, xam ne la lu Yàlla dogal kenn mënu ci dara. Lu Yàlla dogal kenn mënu ci dara. Gis nga Ousmane Sonko, cëram fii ci Sénégal amul mbindeef bu ko mën a téye. Yàlla xam na ko. Yàlla na fekk rek muy li Yàlla dogal. Mais kenn mënul téye li mu war a am fii ci Sénégal. Amul.
Voilà, mais parrainage yi tàmbali na bu yàgg. Yenn ci ay parti commencé nañoo dérouler comme niñ ko war a defee. Ñu gis ne Pastef jusqu'à présent tàmbaliwul, mais jàppoo leen ne terrain bi, maanaam bien vrai que ne am ngeen code électoral, loolu moom dañ leen koy nangul yéen waa Pastef, mais maanaam commencé nañ bu yàgg te yéen commencé goo leen. Est-ce que loolu itamit du mën a indi jafe-jafe ci Pastef ak doublon yi nga xam ne am na ci biir, maanaam piège yi nga xam ne am na ci biir parrainage yi?
Ñu daal ñu ngi sant Yàlla bu baax, te mu ciy profiter nag di def un appel solennel. Képp koo xam ne da nga gëm Ousmane Sonko, téyel sa carte d'identité, bul parrainer kenn. Te ñoom seen bopp sax xam nañ ko. Damay dëgg, damay dolli rek, mais ñun fu ñu jaar nuyoo, ndax nag dañuy jaar di nuyu sunu ñi ñu daan àndal. Fu ñu dem ñu ne toll ñu ngi téye seen carte d'identité. Yow, parrainage bi di commencé na, ban xumbeel nga ci gis? Gis nga ci benn xumbeel? Parrainage bi day bu fekkee ne dafa jaar rek ci ñoon yoon, du xumb lool de, du bari it, ndax ko wax mu ne joxuma kenn sama carte d'identité. Yéen day déglu ñun ñi ñuy déglu nag, buñ ñuy déglu dinañu téye ba ñu ñëw. Buñ ñu toyee ba ñu ñëw nag, ñu jox ñu suñu parrainage. Moo tax yëngaluñu, ñu ngi naan 10 jours pour recours bi nii nii, yooyu yëpp pour tere na le pas la. Mais du tere ñu am parrainage de, incha Allah.
Incha Allah.
Des millions lay doon, incha Allah, ci kantanu Yàlla. Yàlla nañu ko fekkee te tal ko.
Te pourtant Ousmane Sonko ñàkkul ay parrainage, parce que député yi rek am na 26 députés.
Waaye loolu beneen affaire la. Waaye le parrainage populaire là, il faut ñu wane suñu bopp.
Pour yàqal ñeneen ñi quand même.
Ñun yàqaluñu kenn, ñoom kay ñoo ñuy bëgg a yàqal ñu ci bari. Waaye nag xam nga Yàlla moom du faral kuy tooñ. Waaye ñun, mu ne ah, ma ne ko ñun loolu du suñ benn problème, incha Allah dinañ am parrainage. Dañu lee ñu commencé sax, ndax la justice jox nañu raison te c'est à effet immédiat. Kon nag xam nga ne feeg lundi rek, incha Allah, sunu avocat yi bu ñu finaliser ak notre secrétaire général Ayib Daffé, jëli kayit rek moo ciy des. Bu ñu ko jëli jee nag, ñun en 2 ou 3 jours, 4 jours rek, ñun mën nañoo pare, incha Allah, ci kantanu Yàlla. Dara yëngu.
Voilà, confiance bi nga xam ne am ngeen ko, effectivement loolu mën nañ leen ko nangul, parce que vu que code électoral bi nga xam ne parti Pastef am na ko, mais magi Pastef, parce que demoon na benn instant boo xam ni dañu gis ne Pastef dañoo noppi woon. Nekk seen stratégie ba teg li nga xam ne moom mooy cinq candidats yoo xam ne teg nañ ko pour ñu dem wuti seen parrainage, mais ñooñu ba léegi tàmbaleeguñu. Léegi vu que Ousmane Sonko duggaat na ci langue bi, ñooñu dañuy continuer wuti parrainage wala dañuy bàyyi Ousmane Sonko kese dem?
Ñooñu daal ay candidat lañ, ñu nga seen stratégie, ñu ngi koy doxal. Waaye ñu di sunu leader bi nga xam ne daal mooy sunu candidat. Mooy sunu candidat, mooy sunu plan A di sunu plan B. Ñu ngi xaar daal mu jot ay parrainage.
Léegi yeneen cinq candidats yi nag?
Yeneen cinq candidats yi, ñoom di ñoom ay candidats la ñu, dinañ dem defi seen parrainage, incha Allah.
Ah, du bokk ak parrainage Ousmane Sonko.
Waaw, ah, mais candidat bu nekk say parrainage yow it. Lu tax nga bëgg a boole ñooñu seen bos ak bu Ousmane Sonko? Ñoom kay dem nañ jëli seen i fiche, nañ leen bàyyi ñu def seen parrainage, Ousmane Sonko it wut bosam. Loolu rek mooy wax ji. Waaye bu leen ñu jàmbal nag, jàmb ji ci réew mi xew, ku ne di jàmbal sa morom, mu naa ñun duñ ci bokk. Nañu bàyyi ku nekk jëli nga say parrainage, nga def ko ni nga ko bëggee selon ta conscience, dem seeti ñi la gëm wóolu, ñun ñu pare. Ousmane ñu bàyyi ko ñi ko bëgg a parrainer, te incha Allah dinañ ko parrainer.
Ok.
Man maa ngi toog parrainer gu
Mais ça va être, mais maman, ça va être compliqué ci Pastef bu amee toll ci six candidats par exemple.
Waaw, xanaa ñun nga ñeme, ñun rek ñoo am six candidats. Am na ñu ko am di am plus ak yi feeñ ak yi nëbbu.
Non, ñoom wane buñ seen bopp, parce que ñoom ñi ngi wax que ne ay maanaam ay candidats, ku nekk da ngay demal sa boor.
Waa ñu nit loolu, ñoom it seen boor la ñuy demal di. Déggoo Dame Mbodj dem na ak boppam, xëy na bokkul Pastef waaye dem na ak boppam, keneen ak keneen dem na ak boppam. Waaw, léegi ñu ñii tamit dem nañu. Birame Souleye ak
ñoom El Malick ak
El Malick ak Abbas ak Guy Marius Sagna ak sama doom Bassirou Diomaye Faye.
Guy Marius. Bassirou Diomaye Faye.
Waaye yow dama ne, day gën a neex rek.
Incha Allah. Wallaay, day gën a neex.
Ok, day gën a neex. Ba tax
Maa la wax lii. Day gën a neex.
Mais Magi Pastef seen taxawaay, parce que dañuy xam nga li ñuy wax que ni parti wala duñu ne parti sax. Mais suñu gisee Pastef am ay mag, am ay xale, tranche d'âge bu nekk ñu gis ko ci parti boobu le, duñ ne nag pour la première fois, mais suñu leen gisee seen taxawaay ci côté Ousmane Sonko aussi, jamono jii ni nga xam ne delloo nañ ko liste électorale yi, gën na soxla li nga xam ne mooy seen taxawaay ci wetam. Seen taxawaay lan lay doon par exemple?
Ñun mësuñoo arrêté. Tey da nga ne magi Pastef.
Voilà.
Ousmane tabarkalla, sama cat, sama catal morom. Li ko Yàlla may moom la ko Yàlla may, moo tax ñu bari jaaxle. Am na ay transporteur, Ousmane am na ay les handicapés, les artisans, magi Pastef, jigéen ñi, et cetera, et cetera. Ousmane kay tabarkalla, li mu am Yàlla na ko jig. Mu looloo tax ñu bari di tëbaka dal. Li mu am Yàllaa ko ko may, nañ ko ko bàyyee nag. Ñaanal ko mu jig ko, jig ñu ñun ñii ànd ak moom. Waaye ñun ñu suñoo taxaw, ñun magi Pastef ñu ngi taxaw, ñu ngi liggéey boobu ba léegi. Taxawuñu te duñu taxaw. Suñu objectif, ñu ngi ñaan Yàlla def ko ci jàmm, atteindre ko. Moo yóbbu rek Ousmane Palais ba. Xam nga ne ñu liggéey ba retraité, def am un vécu réalisé, soxlaatuñu dara du réew mi neex nag, ndax réew mi nag day dafa metti.
Dëgg la.
Dafa metti de. Metti na lool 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 lool.
Effectivement.
Fu mu mën a yem rek metti na. Waaw.
Voilà, réew mi metti na lool lool lool, comme ni nga ko waxee ci réewum Sénégal, parce que jamono ji jafe-jafe gu nekk ñu ngi koy dund. Mais suñu gisee aussi, maanaam par exemple, dinaa dugg ci ñi nga xam ne ñooy waa Benno Bokk Yaakaar. Ci li nga xam ne Amadou Ba wax na ko que ne suñ ko falee, ki nga xam ne mooy président Macky Sall lay bàyyi mu diriger li nga xam ne mooy réewum Sénégal. Mu nekk promesse boo xam ne def na ko. Promesse boobu noonu, ban jàngat nga ciy def soo ci amoon benn jàngat?
Man kay loolu bëgguma cee commentaire sax, waaye ay dóor rek la loolu, ay dóor. Dóor yi li xale yi naan ay dóor.
Lu tax loolu? Pourtant daf ko.
Waaye dama ne képp ko ma Ablaye Wade nekk fi woon ak Moustapha Niass comme cere ak soow. Mujj ga lu mu mujjee ak moom, man la ñu fal, faluñu la. Fa la ñuy mujj, du maa la ko wax fii. Bu doon falu na, foofu la ñuy mujj, waaye da dul falu sax nag. Yow tamit ñoo jëm pale ba, incha Allah.
Amadou Ba.
Waaw, ñun ñooy falu di bu soobee Yàlla.
Mais ñu ngi gis ne moom mi ngi déroulé comme il se doit, mi ngi déroulé, def ay parrainage am fii ci Parcelle, gis nañ mu def mobilisation. Mais ci beneen côté ba, docteur Abdourahmane Diouf ñu bloqué woon nañ ci ki nga xam mooy Malick Gakou. Maanaam opposition fu ñu génn ñu bloqué leen, ñoom fu ñu génn ñu tap lala leen nga xam mooy tapis rouge.
Xam nga loolu mooy kumba am ndey, kumba amul ndey rek, maa grande nag. Yow xam nga loolu. Est-ce que normal na dans un état démocratique, ñoo xam ne ñoom ñëpp ay candidats lañu, ñu privilégié kenn ki, fu ko neex dem, ñeneen ñu am fu ñu leen di defal ay restrictions, fii nga yem ak doo yem fii? Xam nga ne loolu moo njëkkul normal. Te loolu le président Macky Sall moo ci war a taxaw. Ndax c'est l'arbitre du moment.
Ça c'est vrai.
Moom dootul candidat te ñëpp a yem ci moom. Tous les Sénégalais yi nga xam ne ay candidats lañu tey, mooy arbitre bi, mooy arbitre central bi. Moom moo war a yemale, fexe ñëpp a yem. Moo war a fexe ba ñëpp a yem, kenn ku ne dem ak sa chance. Ku Yàlla ku ñu fal nag, nga xam ne loolu la, ndax Sénégalais yi ñooy fal. Xam nga nekk candidat taxul nga gagné.
Non.
Waaye Sénégalais yi am nañ seen dernier mot à donner. Comme les Sénégalais ont leur dernier mot à donner, nañ leen permettre ñu mën a donner mot ba, tout en nag défendre, mettant de l'équilibre ci ñëpp, ñëpp yem chance ñu départ andoo. Dafa mel ni rek course ñuy départ.
Ñuy départ.
Faux départ warul am. Bu fekkee ñii dañ leen may ñuy dox seeni soxla, di inaugurer, di def ay match football yu ñuy dem ak ay installation lii, ñeneen ñi doxantu sañ tere leen ko, ça devient grave. Loolu la ñu war a taxaw.
Loolu la ñu war a taxaw.
Loolu la ñu war a taxaw, may ñëpp jàmm, ñëpp dem ak seen chance. Kenn ku ci nekk loola Yàlla may nga jël.
Ok, sànq maa ngi lay gis ngay waxi niveau ak maanaam tolloo li nga xam ne mooy départ. Mais ñu gis ne ki nga xam mooy Amadou Ba, c'est le premier ministre, te privilège bi nga xam ne am na ko ci côté boobu li yeneen candidats yi amuñu ko. Est-ce que jàppoo ne dafa war a démissionner ci poste premier ministre pour que mu dem comme candidat normal, comme ñeneen ñëpp ñu ngi koy demee?
Kooku daal, ça n'engage que lui. Moom moo war a xam li war a am ak li war a nekk. Mais nekk candidat ak nekk premier ministre, moom daal na état bi veillé ba les biens de l'état, sunu alal, sunuy oto, sunu lépp, ñu war ko bañ ko mettre à la disposition de Benno Bokk Yaakaar ñu koy campagne, ndax loolu day daal di indi déséquilibre. Ndax moyens yi yor ñeneen yorewuñu ko. Déséquilibre boobu nag moom la borom réew mi war a veiller ba nga xam ne équilibre day am ca ndamam rek lay doon nag. Su fekkee ba ñëpp Départ andoo. Ku njëkk a jël rek ñu xam ne kooku la. Mais bu dee ñii dañ leen jox oto, jox leen gasoil, jox leen lépp, jox leen police, jox leen fu ñu dem ñu bàyyi leen. Ñeneen ñi fu ñu dem ñu ne leen du fii. Ah, xam nga kon déséquilibre day am te du baax. Mais nag Yàlla rek mooy fale. Te réew mi ñun la ñu àndal. Maa la wax lii. Moom kay dañu bàyyi ñu dem rek.
Voilà, merci beaucoup maman, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Waaw, léegi Léegi nag maa ngi leen di gërëm, di remercier nag solennellement le collectif des avocats de notre président Ousmane Sonko.
L'émission est à sa fin.
Ay jàmbar lañu. Baissé wuñu les bras. Ñu ngi ci xeex bi guddi, ñu ngi ci xeex bi bëccëg, pour rek am résultat bu positif. Ndax dëgg rek mooy dëgg. Ousmane Sonko comme perdrul illégitime
Légitimité.
Légitimité ci bokk ci élection yi. Nanu ko bàyyi mu bokk ci correctement. Ñu dem ci jàmm ci élection yi, ku Yàlla fal ñu jël. Mais lii ñuy def fi ñu toll nii dafa mel ni dañu bëgg a ñànk de ñàkk day bëgg a ñëw, ñu bëgg a ñànke te jaru ko fi. Di ñaanal tamit Maïmouna Bousso, sunu doom jooju nga xam ne daf leader la. Nekk ci am na mouvement boppam ak yépp. Te teg léppam ànd ak dëgg, muy le président Ousmane Sonko, ñu koy ñaanal jàmm. Di ñaanal ñëpp jàmm nag, di ñaan daal suñu waaji daal Yàlla may ko wér ak wérle, te it ñu bàyyi ko nag ci jàmmam ak salaam. Ñu ngi ziyaar ñëpp, di ñaanal ñëpp, bëgg nag Yàlla may ñu ndam te ñëpp nañu ñaanal. Maa ngi appelé ñëpp daal ci Sénégal. Ku yore sa carte d'identité, ku ñëw indi maillot t-shirtu Pastef ne moom la, du ñun. Ku indi bracelet ñun, nañu déglu solennellement le président Ousmane Sonko ak parti am. Bu dee amul parti ak mouvement am ak i nitam daal, nañ ko déglu ba nga xamee ne buñ ñu wanee joxoñ nañ foofu rek ñu tàllal fa.
Voilà, merci beaucoup.
Yàlla na Yàlla def jàmm.
Amiin, incha Allah. Ma lay jaajëfal bu baax a baax moom. Mbégte la ñëw daal di bokk ak yow waxtaan bi wala sekk ak yow waxtaan bi sax la bu rafet, macha Allah. Di la jaajëfal bu baax a baax.
Yàlla na Yàlla def jàmm.
Amiin, incha Allah. Di jaajëfal suñu mbokk internet yi bu baax a baax a baax, di jaajëfal ñëpp. Suñu limee rek amaana dañuy daal di juum. Di jaajëfal bi Duudu mi ma àndal tey nekkoon ci caméra bi, su nekk ci réalisation aussi, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Di jaajëfal képp koo xam ne rek yaa ngi ñuy bàyyi xel jamono ji. Leen joxaat di daje ni ki ci kanam tuuti ak yeneen i information. Waaye nag bu leen fàtte à chaque fois di abonné sur 313 digital. L'information continue. D'ici là, portez-vous bien et bonne suite des programmes.
Yàlla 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 def jàmm.
Amiin.